Ci lépp loo koy tudd ko neex nañ ci def, moo tax ni ñu ko bëggee rek mën nga ko am incha Allah. Yoon Sëñ Tuubaa yoon itte la, du yoonu yàqu, waaye yoon itte la. Itte la mooy tax a dem ci kaw, tax ku bëgg a dem ci kaw rek danga taxaw ci itte. Mooy lan? Mooy jéem a doon dara ci fi nga ne, jéem a doon dara ci li nga ne. Loolu yaafus du ko am, ku tayal du ko am, ku yokkat mbaa ngay dellu gannaaw du ko am, waaye jàmbaar koy am duñu dellu gannaaw. Ndax ay escalier la, ay maratib la, muy yoon lislaam, muy yoon Sëñ Tuubaa, muy maratib. Soo defee boo doyloo nag maratib bi nga tàmbalee foofu lay yokk te nag foofu de baax na naam, waaye jàlloon na mën na aw tey yeneen di buntu la. Parce que lii ngeen def nag tiital la, yàqutu leen dajee di yëkkati ay xasida, dajee di jàng seen diine muy xam-xam, dajee bëgg a dem seen alal di fal Sëñ Tuubaa kër, te mooy kërum lislaam, mooy kër jullit yi, mooy seen kër. Kon li pas-pas la yoo xam ne hitte la tegu. Kon mel na ngeen ñu tegu ci yoon dina Yàlla ak leen. Yoon nag mooy yoon wi jëm ci Yàlla ak ngërëmal Yàlla rek. Loolu nag lii ngeen aw, lii ngeen dund sax ci ak góorgóorlu ci loola moo leen koy may. Sëñ Tuubaa nag léppam Yàlla. Naa ne mbokk mën nañu ci xasida bi, mu déglu xasida bi rek danga ko ci xamee ci ñaar rek la ko ci Yàlla yonent bi, waaw, màggal Yàlla ak julli ci Yonent bi, ñaan teg. Ko defee nag loolu day tegte ne yoon ci yoon lépp njëriñ la. Daan faral na xasida yi mel ni togg buñ togg ba mu sotti, la ci war dem yëpp dem ca ci tegal xasida yëpp noonu ci lekk rek amul doole am wàññi. Te it lim bëggoon na jëflante jaam ñi ci jataay ak saafuwante ak ñoom, ci jege loo leen seen borom ak yóbbu leen seen borom, gàllankoor ba mu ci amoon moo tax lépp lu bëggoon a def na ko téere ba ñu jege ko lool, mu mën a def ci jaam ñi, mën wax ci jaam ñi. Waaye ku ne xamoon na am na gàllankoor boo xam ne jot ci moom yomb te muy njëriñal kese, waaye muy ku Yàlla baaxee ko xale lépp lu mu waroon a wax ak jaam ñi rek bind ko ci téere, ci mbindin moo xam ne nag dafa am saayir am baatin, waaye laaxee na biir jaam ba nga xam ne bu sa pas-pas dëgëree, sa xol dëggu rek, sa ko topp ko rek, dana am fu mu yóbbu. Benn nga yëg ko nag wala nga bañ ko yëg, ndax may toog yëgul fi mu ne, waaye mu ca pay ba góor ñi taxaw fa la taxaw, waaye yëgu ko nag. Loolu bari na ci yoon bi yoo xam ne buñ waxee nga xam ne nit Yàlla wax, buñ jëfee nga xam nit Yàlla jëf, mooy waxi waa pay ba jëf waa pay ba. Waaye boo leen laajul pay bi sax xamuñ ko pay ba ne, xamuñ sax yoon ba, Mañ ko tegtal keneen, waaye ñu ci biir pay bi nag fii wuñ. Loolu mooy man Sëñ Tuubaa yëpp noonu la ñu. Loolu li koy waral mooy yoonu Yàlla moo bëri. Sëñ Tuubaa neen mu ngi toll kem nooy bindee, kon bëri na. Mu mel kon kenn ku ne mënoon ngaa jaar ci yoon waa ci Yàlla te wuuteeg ba sa morom jaar ba ñëpp jeex. Parce que yéen jaarante kon ku xamul da koy def. Sëñ Tuubaa ci dëkk bi rek mën na bañ a jaar yoon wi nga jaar yi, waaye comme gis ko di jaar fi nga jaar da nga jàpp ne moom ñëw ah kay ñu ci beneen yoon la jaar, yoon ya bëri. Moo tax ma koy wax minhum murabbin bi xaalin waxdaha abada, minhum murabbin bi xaalin waxdaha abada, foofu la yemal bi xaalin rek, jege sëriñ bi rek, jaxasoo moom rek, ci loolu ci la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Du wax ak yow dara, waaye xool bi nga koy xool, ànd gi nga ànd ak moom, ak gis ñëw ak saafaat bi nga saafoog moom, ak sa jox ko sa xol te muy dëgg, ci la la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Bi xaalin waxdaha abada. Waaye minhum murabbin muraqin bil isaaraat. Ñun kooku nag bokk dëkk kii ci xaal lañ ko yóbbu, isaar lañ ko yóbbu. Isaar nag mooy dañ lay wax ay kàddu, mooy junj la ay kàddu, nga liggéey sa xel ba kàddu yóbbu la foo xam ne ak saa fa lañ bëgg nga àgg. Kooku mooy saalik. Saalik mooy xam yoon wi, xam fi ñuy jaar bàgg ci pays ba man ko wax. Minhum murabbin muraqin bil isaaraat, minhum murabbin bi haalin wahda abadan, minhum murabbin muraqin bil isaaraat. Kon nii la Sëñ Tuubaa di yare. Yar boobu nag li ci gën a bëri def na ko téere mu ne xasaayid yi faqat ku yokk tarqiya. Yokk tarqiya mooy ñi laa yéegee. Tax loolu day am lu mu tegtale ne Sëñ Saaliwu moo doon borom yoon. Nga Hizbut Tarqiyyah, li mu ko tuddee Hizbut Tarqiyyah, baat bi mooy yéegee, waaw, mooy yéegee tarqiya. Loolu lu junj la. Waaw, moo tax nag comme téere yi nag noonu la ci def, sëriñ bi yare di yóbbu ci Yàlla, Sëñ Tuubaa lu man man yare, sama xasida yee ko gën a mën a yar. Kon nag foog ñu dem ci téere yi, duruus bi ñu koy duruus, doonte xamoo li ñu wax sax, loolu xam na lu muy def ci xol, ci xóot xol bi. Yoon Sëñ Tuubaa arbaabul xulóob lañ leen tudde, arbaabul zikri ak arbaabul xulóob bokkul. Ndax Sëñ Tuubaa xol lay def, tàggat xol bi, yar xol bi, defar xol bi. Su boobaa day dekk jaam ak Yàlla boo xam ne doonul xàmmee, waaye Yàlla lay nekkal ci lépp lu man. Te bari njëriñ lool it nag. Wax damay faral yoon suñu la perte nekkul moom, parce que lim la laaj dafa yomb ba nga xam ne ku bëgg dem da nga dem, ku bëgg am da nga am, ku bëgg àgg da nga àgg, ndax dafa ubbi yoon wi te yombal ko. Waaye nag yow taalibe bi nag yooyee am pas-pas, am ak dëggu, am ak yeexu ak ñaw ci li nga bëgg ak fi nga jëm ak lay tax. Taalibe du ne toppee rek ku ko tax a jóg, waaye dafa am muy wut, am lu mu bëgg. Loolu nag dafa am ku ko yaakaar ci moom, moo tax mu ànd ak moom, nangul ko nag lu mu dul nangul kenn, teg ko it fu mu tegul kenn, waaye dafa am lu tax nag. Du rek nii rek laa war a mel, déedéet. Ku jóg war nga xam li la yëkkati.
Boo xamee li la yëkkati ba noppi nag nga bàyyi ca xel nag, du ko xool, du ko settantal. Loolu mooy dox bi nga xam ne moo lay yóbbu ci ba nga am. Te loolu mën nañ ko jàng ci mag ñi. Tedd ki ñaa Maam Cheikh Fall, fu mu jaar bari na de. Lu taxoon loola mooy am lu mu bëggoon di ko wut, mu tax koo jóg. Comme dajeeg yow nag, lu sa xam-xam bari bari, lu sa njàng bari, bu ko làmmiñ ci fekk ci yow rek daf la fay fekk. Fekkoon doon dara nu mu mel baax na, wala àndoor rek la bëggoon, comme ñam njëkkoon dajal day am ci ñoom. Waaye comme dafa am lu ko yëkkati nag, su mu yor loxoom làmb ko daje ko fa rek mu teg ko fa, loolu ko dajale Sëñ Tuubaa. Kon mel ni ba muy jóg la xam fi mu jëm, xam li ko tax a jóg. Lu tax Sëñ Tuubaa bu ñu topp ko, ñu ko topp ñëpp ay borom maqaama lañ ci Yàlla, ay borom dara ci Yàlla, ay borom wilaaya lañ sax fa ci Yàlla. Loolu moo lay xamal kon li Sëñ Tuubaa wax mooy la. Xam ne ba ngay dem ci yow bokk ci wëllu Yàlla yi, waaye ba nga dajeeg moom mel ni du woo dara ci kanam Yàlla. Soo bëxaat mu yëkkati la yóbbu la ci beneen pays bu gën a màgg ba nga jóge woon. Kon mbirum Sëñ Tuubaa du mbirum gune, mbir mu mag la, mbir mu kawe la, mbir mu rëy la. Waaye koo gëstuwul nag doo ko xam. Ay jox karamaat yi rek ngay xool di yéemu rek, waaye karamaat lu mu rëy rëy la ko jur ko ëpp doole. Loolu moo mat a bàyyi xel. La la cee xamal mooy ba ma laata am Sëñ Tuubaa ñam gis xool leen moom Cheikh Fall, xam ne ñii fañ jógee dara nga kon am na basira. Basira boobu moo ko may bam ne jàkkal Sëñ Tuubaa xam ne li mu rut ngi fii, mu jox ko ci joxin woo xam ne ñam fa fekk xamuñu ko. Déedéet, gëmoon nañ sëñ bi rek, bëggoon nañ ko rek, xam nañu moom rek, waaye la taxoon jox Sëñ Tuubaa moom des nañ koo xam. Foofu lay Cheikh Fall moo wane buntu mooy xàgg ci Yàlla. Ba mu loolu ko laaj, mu nangul ko ko it nag, waaye gannaaw bu mu ko ndaxtee pas-pasam ba xam ba mu ko ne àgg ci Yàlla dafa ne julli, xoor, asaka, aj Màkk de moo fi. Man ko loolu mën naa ko ba fi ñëwal nga tontu. Loolu ñun ñëpp kenn ku ne bëggee wuti sëriñ man nga ko. Man ko taxumaa jóg di xàgg ci Yàlla moom a tax a jóg. Bu ko sëñ bi tontu mu ngi fi de, waaye kenn mosu ko fee laaj. Kon ñaano moom ñëpp yëguñ woon ne xàgg ci Yàlla du mën a am. Moom njëkk na ko moom ba jóg di ko wut. Kon dafa doon dara ba noppi bëgg doon dara. Mu ne ko loolee bala nga ko xam da nga mel ni fere yi ci kër. Fere yi mooy jigéen ñi sëy ci kër gi mel. Loolu boobu fekk kenn ku ko mel ci doomu aadama ku koy jëfe xam. Fere yi mooy lan? Soxna si mooy xëy bale kër gi, mooy root ndaay, mooy togg ñam bi, mooy sukkal sëriñ bi, na yo ko xëyoo aw santam. Loolu soxna yi def. Te ba loolu noonu def. Sukkal sa moromam jaam, sukkal sa moromam gor, du ko raamal, fekk koon ca daara ji. Mu wala nguyu aw santam, fekkoon ca daara ji. Mu yónni nga daw, fekkoon ca daara ji. Lii moo ko moo tax ku bëgg jël Sëñ Tuubaa wala nga bëgg xam si yow dara dara dara, Cheikh Fall mooy buntu. Bu la réeree, Sëñ Tuubaa réer na la. Cofeel ngay doxee rek, mbëggeel ngay doxee, mbëggeel nag baax na. Al mar'u ma'a man ahabba lañu wax. Am baax na, ndax damay faral di wax toujours ni bépp xol boo xam ne buñ ko visité fekk ca sopp Sëriñ Tuubaa, xol boobu àjjana la jëm. Waaw, bépp xol boo xam ne buñ visité xol ba fekk sopp Sëriñ Tuubaa, Xol ba àjjana di jëm. Kon cofeel am na solo, te moom sax waxal na ko boppam. Su ko defee nag mahaba nag baax na lool, waaye xamit nag da caa am solo. Su xam mënta am nag mahaba baax na. Kon moo tax ku bëgg a xam nag jëm ji ngay roy. Amul sikk ne liggéeyam lépp dooleem ji mooy jox Sëriñ Tuubaa andum ci ak Yàlla mi ko moom, mooy laa ilaaha illallaah. Loolu seq ak Yàlla, tudd Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy sarihatu ak xaqiiqatu. Yàlla doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo ko jox mu sol, doo ko jox lenn. Jaam bi man defal Yàlla dara, te loolu nag Yàlla soxla na ko moom. Kon boo ko def ana foo koy doxee defal Yàlla te jaamam rek. Am na loxo boo xam ne loo ca teg ci loxol Yàlla boo ko teg, loo ko jëfal Yàlla boo ko jëfal. Foofu la ñuy defalee Yàlla. Foofu nag yaatu na, waaye am na tekkere. Yaatu na ci mbooleem jaam ñi, lu baax jaam boo ko mën a def rek Yàlla nga ko def. Waaye xam na xaqiiqa nag boo xam ne jëmm joo xam ne mooy jëmmoo jëmm yooyu leen. Suñ jëloon jëmm yëpp teg leen ci palaat, jël jëmmal teg ci mu daaneel ko. Waaye mbooti jëmm mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax mu àttan yëpp. Kon nag al aqrabu awla, kon lépp lu ñuy defal Yàlla ci jëmm jooju moo ca gën a ay. Ndax defal googu nga koy defal te ngay yëkkate ko ba yëg ko, te nga amee faju aajo, te nga amee ngërëmal Yàlla, moo ca gën a gaaw. Soo defee nag loolee tax na kon moom dooleem yëpp ak wërsëgam lépp Yàlla la ko jox, waaye Sëñ Tuubaa mooy jëm. Li jaam bi séq ak boromam mooy wéetal ko te bañ ko bokkaale kenn. Loolu jaam bi séq ko wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Tawhiid boobu nag moo tënku ci baat boobu leen nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa jox, moom lay yëkkati guddi ak bëccëg, moom la ko ñëpp a xamee, ci la rawee ñëpp ñi. Léeg ngeen di ci kat wax ci la góor Yàlla dara wax wax dëgg. Loola dafa ne fàng ci biti. Faskurullaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Faskurullaha bukratan wa asila. Faskurullaha zikran kasira. Kon Yàlla ñu ko digal. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Loolu Yàlla ñu ko wax. Kon tudd Yàlla mooy farata. Amul waxtu it nag. Julli am na waxtu, am na limite. Koor am na waxtu, benn weer la ci weer ak ñaar. Asaka am na limite, am na waxtu, 12 weer. Aj Màkka am na waxtu, benn yoon mooy cay farata. Tudd Yàlla nag ban waxtu lañ ko def ak buñ ko def, ban lim lañ koy def buñ ko def. Boo ko tudd fan nga war a jublu baax ak war a jublu, waxtu wu mën a doon baax na, jamono ju mën a doon baax na, lim boo ci mën def baax na, foo mën a jublu baax na, te dul wàcc na, te man ko boole lépp na. Jaamu Yàlla boo mën cee rek ci kër baax ku la raw la ci la raw. Kon baat boobu leen kon tegtal bango Alxuraan la ko wax, te Tuubaa bindu ko, dafa ne ama dawaamu fikri wa huwa akbaru min kulli ma kaana murid dawaam la wax, taxoo lan tudd Yàlla.
Waaye li ci gën nag, afdalu ma qultu ana wa nabiyyu qabli laa ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Li gën ci li may wax ak yonent yi ma jiitu woon, la ca gën mooy laa ilaha illallah. Kon afdalu zikri mooy laa ilaha illallah. Ci tubaab nag toon taxu baat boobu leen moo gën a màgg la wax lépp lu am murit di bàyyi. Kooku buy jàng dañuy taxaw di settantal nag, ndax parce que settantal déglu ak settantal bokk, parce que dégg ak dégg bokk. Kiy settantal mooy kiy xam, kiy déglu mooy kiy dégg. Dégg ak saayir dafa am, déggu bàcc dafa am. Waaye na daal moo gën màgg lépp lu am murid di bari. Murid mooy ko nama dem ci Yàlla ak foo jotee. Teg ci ne qad qultu zalika bila israaf wala ubali bi sawil inkaar. Wax naa ko nag waaye yelloo ma ko, dama ko ñëpp dégg ko. Te it faalewuma it ci may linkaar, may weddi. Te it waaye faalewuma ko parce que xam na ne boo ko weddee Yàlla ngi moom man mi wax ma wóor na ko ne dëgg la. Moo tax saa yoo nekkee ci dëgg bul gestoo, bul seeti kum neex ak kum naqari. Góor ne ci dëgg nga nekk daal bee boo jàppal rek. Ñu nekk ci dëgg ñëpp dañ leen fekk, ñu bëgg dëgg ñëpp dañ fekk, amul dëgg. Moo tax mu ne fàlle ko wéy lu mu ci def ko kullu man sa'alani fa li jawaab. Fekkee daf la jaaxal nag laaj ma, te boo ma laajee ma tontu la, te la ma lay tontu alquran la. Wala tujaadilu ahli kitaab aqimi salaata li zikri inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar waaye wala zikrullaahi akbar. Loolu Yàlla ko wax. Julli baax na, dana fekk lu ñaaw ak lu ñu sib. Da nga ne wax dana fekk lu ñaaw ak lu ñu sib. Kon fekk rek julli ba dëgg-dëgg la muy def ci jëmm ji mooy fegal lu ñaaw ak lu ñu sib. Bu la ko mënta fegal nag ndax julli nga lu mu ci ne waaye wala zikrullaahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg. Julli boobu leen bu muy màgg tudd Yàlla gën a màgg. Te dafa ne sax moom tudd Yàlla moom. Tanha anil fahsaa'i wal munkar, lu ñaaw ak lu ñu sib kenn du ko ci def. Déedéet, mucc na ci lu ñaaw ak lu ñu sib, déedéet, set na wecc ci waxam ak jëfam ak pas-pasam. Kon dafa mel ni julli ci feebar lay faj, ci wér nag moom dara jotu ko. Doom bi nga xam bokk naa dañ ne day faj bopp buy métti wala biir bu métti wala nangam nag bu métti, yow nga wér kat dara méttiwut la yow, loo naa ne doom boobu la. Kon nga xam dañ ko naan parce que ci feebar lay faj, yow feebaroo. Kon nag moom mu dem te la Yàlla nag moo gën a màgg julli moom, te mooy laa ilaha illallah. Su ko def yow nag feebar bi nga feebar nag yow danga koy xoolee ne moom nekkul ci dara di ko ŋàññi, loolu feebar bi nga feebar moo tax doo teg ci dara bi lu rafet, doo ko xool bët bu rafet, jàpp nga daal ab yéefar la wala ku nekkul ci dara. Loolu sa xol bu tilim boobu nga xam ne moom la julli war na fa ci yow, loolu moo ne ci yow. Te diina ji nga nekk mooy lislaam bi nga nekk sax daf la doon bañal loola yow, parce que yaa ngi jëw wala booy jëw yaa ngi wax loo xam lislaam bañ na ko. Te dañ nga ne saa yoo jëwee sa mbokkum jullit wala wax ci moom loo xam ne ay fen la wala yu mel noonu, say tiyaaba yu baax lañ koy jox. Su amoon ay bàkkaar jox la ay bàkkaaram moom. Su ko defee nag kon loolu jàng nañ ko lu bari. Kon laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa teg ci nag ne fa qultu man taraka zikrallaahi bi zikri xayrihi fa xubrun laahi. Saa yoo bàyyee nee na laa ilaha illallah jëm ci tudd leneen, nee na dof nga bu ne ci ay fa kayfa yansa aw yuqaabilul wara zikra lati xalaqu wa sawara. Nooy sàggane wala fàtte Yàlla mi la bind te def la ngay nit. La beral def la ngay nit, te nit la Yàlla wax mooy sama kutal ci kaw suuf. Nit Yàlla dafa màggal waaye yëgu Jógoo mu ne bu doomu aadama xamoon wàccuwaayam ci man, xam sama wàccuwaay ci moom, nooyi gum nooyi rek dana wax ne li ma leen wut ko ak yow. Al insaanu sirri waaye wa ana sirruhu. Kon nit màgg na ji. Nee na Yàlla ne nit mooy suma mbóot man Yàlla, waaye may mbóotam. Kon nag bu nit xamoon boppam rek xam Yàlla. Sëñ Tuubaa fa kullu man zakaraha muhtaqida matmuna daqala jannata xadda. Ku tudd laa ilaaha illallaah te xam ko nangu ko, àjjana mooy sa kër. Andiwul julli, andiwul xoor, andiwul daal li la wax. Ndax li tax yii ma wax man nga ko def ba mu noppi nga dem yomal xam ñi delloo la ko. Dogo kuñ delloo julli ni julli baaxul, delloo say koor ni sa kuy koor baaxul, nga jëf ba noppi ñu ne jëf bi baaxul, lu ko yàq? Bokkal Yàlla. Waaye ndax taw yi dana yàqu? Taw Yàlla du ko delloo kenn. Waaye lu jëf ji rëy rëy bu ca ku nekk rek Yàlla delloo la. Kon mën na delloo lépp, waaye laa ilaaha illallaah moom Yàlla ko moom, du ko delloo kenn. Sooy fox it moom dëggal na ko, téye na ko. Soo xamee it moom del na ci moom, moom du neen toog laal suuf. Mu tekki na xas ba kay fiyaa, kon na la doy, na la doy yow. Annaha tusaa saman jël naa li dafa ci san mooy njëgu àddina sun borom te booy ca toog na la doy. Mu tekki na wa annahu xaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi sawil hidaaya, mooy dayo, mooy yemuwaay. Way baax yaa way julli yépp fa lañ yemoon, kenn du ko romb. Mooy xaaya, mooy nihaaya. Ilayhi yantahi sawil hidaaya, yu baax ñëpp lañ taxaw, kenn du ko romb. Wal muntaha àgg muxtasirun bi Allah, soo ko Allah rek lay wax. Yàgg muxtasir mën naa gàttañ bi Allah, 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 soo ko àgg. Waaye mu tekki ne wa kasfuna asraaruhu laysa li loolu mooy problème bi. Kunna ñu ne ko tax mu li kaw ni sirrihi baaram loolee may wax nag lu mu baax baax suñu ko ne ci téere bii man te ne na ko ci téere bi lay sa yëlix la wax xëy kun naa ci téere ñu ne ko tax mu li kaw ni sirrihi nekk li mu nekk di mboot baaran ak niix di géej gu xóot. Jàng téere boo mën a jàng ba jox téere ba jeex doo ko laal, doo ci àgg, du lu ñuy jàng. Kasfuna asraar laysa yëlix kunna li kaw ni sirrihi baaran. Ñu ne kon ñu def mu ne faman yurid kasfa lati tadamana yutalliq dunya talaax bay. Ku bëgg nag woon moom leen mujjil la ko nga xam ko te yëpp da nga ko sa àddina. Dafa ñu yëg daal ci àll ba ngay xiif di mar, toggal sa bopp, yalwaan, liggéey, tudd Yàlla, dafa am lu ñu la bëggal. Ngay nekk ci formation boo xam ne da nga bëgg bokk ci góor Yàlla. Gis nga du mat lu mu bëgg a bokk rek day seet ña ca ne mu seet ña ca kii mu ànd seen ñoom. Soo bëggee dem doon tailleur, tailleur nga bëgg a doon, dem ci tailleur bu man tailleur may ñëw nga nangoo doon taalibe ci ronam te jéem a doon nag ñu met xam lam xam. Soo bëggee mécanicien kasaalika, soo bëggee téere bi nga bëgg a jàng kasaalika, soo bëggee àgg ci Yàlla seet la góor Yàlla nga ànd ak ñoom. Loo doon taalibeem rek yàgg nga doon sëriñ booy yàqutul na wala nga toog xànde ku ko doxul ku ca bokk. Waaw, waaye booy xànde ku ca bokk waaw nga doon ca dara. Dana yaa ngi ci atelier bi di jàng ñaw tey góorgóorlu te bàyyi ci xel, bis dana jot ñu ber la. Mécanicien bi nga nekk di góorgóorlu bàyyi ci xel te bëgg doon mécanicien, bu yàggee ñu ber la. Daara yi nga nekk yaa ngi ci Alxuraan bi góorgóorlu bëgg man téere bu yàggee nga mokkal.
Xam-xam bi nga nekk di jàng bëgg xam doon xam xam-xam, xool sëriñ bi jooy ko góorgóorlu ba yàggee bokk ci borom xam-xam. Nit Yàlla nga bëgg a doon, wali yi nga bëgg a doon, góor Yàlla nga bëgg a doon, seet góor Yàlla bu baax nga ànd ak moom, bu yàggee bokk ci góor ña. Góor ña ku ca bokk nag buñ fa jóg nga mën leen wut, wala boo leen wuutu rek bu demee fu beesu daara yi itam. Atelier yi bëri nañ léegi, waaye atelier boo gis atelier la jóge, daara yi bëri nañ, waaye daara ji si daara la jóge, sëriñ si bëri nañ, waaye sëriñ boo sëriñ ko def sëriñ, wali yi ñu ko taalib, wali ko def wali. Ku jéemul dara nag, jéemul laa doon dara nag, doo doon dara, yaa ko bëgg. Waaye ku bëgg a doon dara moom da nga seet foo doonee dara, tamu jaral la ko nag, bu yàggee rek nga doon dara. Ba tax mu ne kon xew ñu wundu ci téere bi, waaye ku bëgg na xasida la te la ko dinaa talaaxal bay na asraaruha aqwa min an tuktaba fi sahifatin li kulli tasrun. Nee na bindi kët yëpp buñ dajoon di ko bind mën nañ ko bind, du lu ñuy bind. Waaye mu ne bal tunaalu bi taslim wal mujaahada laa bi munaakat wal baax. Loolu mooy wane jébbal mooy yëpp. Bal tunaalu bi taslim, yaa ngi xam ne ci jébbalu, wal mujaahada ak jihaara sa bakkan la, laa bi munaakat duñ ko am ci weerante ak sëriñ ba, walu baax duñ ko am sori ak sëriñ ba it la jege rek ak nangu rek. Lii la wax. Loolu war jébbul. Jébbalu borom dafa am lu mu bëgg, ñu ñëw jaayante ci jaayante mu bàyyi am. Dina mu Yàlla waxe inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim. Fa ne jébbal mooy yëpp. Bal tunaalu bi taslim, yaa ngi xam ne ci jébbalu wal mujaahad ak jihaar sa bakkan la, laa bi mu naak duñ ko am ci weerante ak sëriñ ba, walu baax duñ ko am sori ak sëriñ ba it la jege rek ak nangu rek. Lii la wax. Loolu war jébbul. Jébbalu borom dafa am lu mu bëgg, ñu ñëw jaayante ci jaayante mu bàyyi am. Dina mu Yàlla waxe inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man awfaa bimaa ahada alayhi llaahu fa sanuutihi ajran aziiman. Moo tax nga ñëw teg sa loxo ci loxo sëriñ bi, mu teg loxo, yaa ne loxo boobu nag mooy sama loxo ma jaar. Soo delloo ginnaaw roccoo sa loxo rek daa la jox ay may bëgg yi. Moo tax sëñ boobu toogaay Yàlla la toog. Moo tax toogaay Yàlla boobu nag ni Yàlla mel rek ci misaal noonu la sëñ bay mel. Foofu amul ndey, amul baay, amul doom, amul rakk, amul mag. Yàlla amul ndey, amul baay, amul rakk, amul mag. Yàlla jaam la am. Sëñ boobu taalibe rek kay jële ci moom. Njureel du fa dox, ak mbokk doxu fa, ak dëkkandoo doxu fa, ak jegeñaale doxu fa, nangu rek a fay dox. La fa ne moom nangu rek ko fa jëlee. La ca des nag di xalil boppam saayir bi nag moom des na ca mbokk yi ak jegeñaale yi mooy ñoo ko moom. Waaye baatin ba mu toogee moom, kooku moom xàkk saa moom xamul askan, déedéet. Moom ku ñëw te jaayante rek yaay doomam, ku ñëw te jaayante rek yaay doomam. Wala dul xal bi la, du bokk na wala du sul bi. Dañ ko wala dul xal bi, wala du sul bi yorutul maa la, waaye wala dul xal bi yorutul xaala. Ci doon xam-xam, ci doon mbóodi, ci doon secret yi mooy wala dul xal bi, mooy doomu xol. Kooku nag mën na jógee fu ne, mën na doon fu ne. Loo ko jege jege nag te jaayante ko la nag bokkul, waaye bu fekkee jaayante ngi nag bokk nga. Defe naa ne nekk na ko lu bëree bëri, wax na ko njabootam ne li ma yor Mbàkke laa sant, Sëñ Tuubaa mu jur mooy sama nanga maye ko, jaayante rek koy may. Ñam ko waxoon keroog lañ sukk jaayante ak moom. Defatuñ ko boy jur, waaye sëriñ lañ ko def. Walaa tax nag la fa gaa yi joxoon sëriñ jëlee, ñu jëlee ko fa. Loolu nag moo tax a jóg tarix. Sëriñ buñ mën a àndal ñun tam lii rek li ñu wut ci moom mooy xàgg ci Yàlla ba yëg ko rek ak mel ni moom rek, fa mu toog ñu toog fa. Fa mu toog ñu toog mooy lan? Mooy ci xam-xam ak maqaam ba mu toog ñu toog mooy xam. La ci des nag wartal la wa Yàlla sedd jàmm rek. Nekkul ci mbooloo mbari mi la topp ak ñàkk mbooloo, nekkul foofu. Sëriñ nekkul ci mbooloo ñàkk mbooloo. Am na xam ne kenn topp ko te mu ngi bokk ci góor ñi. Am na xam ne mbooloo ko wër xakk saa te duwul dara fa Yàlla. Ay pexe rek la ak ñàkk xam rek la. Su ko defee nag Kon yoon wi yoonu gëstu la, yoonu yeexu la, yoonu bëgg a doon dara la. Alhamdulilah, yéen a ngi ci yoon yéen Yàlla dimbali leen. Su ko defee daara jooju leen waaw nga Moussa yi ñu ci nekkee góorgóorlu leen ci bu leen ci kenn man lépp luñ ciy def def leen ko nañ koy defee. Ndax Sëñ Tuubaa mooy Sëriñ Cheikh Moussa, moom la mos a yaakaar bañ xëy wàcc liggéey. Mos am sëriñ ko Sëñ Tuubaa, dégg ngeen ko ci baat yi sama Ali Sëñ Tuubaa rek moo la ko ca boole mooy way juróom it moo ko ca boole, mooy jox boppam fa yoon wa sosoo fa la si Cheikh Moussa bokk ci yoon. Ñun ñii tey suñuy bàyyi ba ca bàyyam murid lañ mos a doon, kon nga xam ne yàgg na suñu way jur. Yaakaar naa 100 at yi bu manqué it warta manqué sax ragal naa te daf ci judd fekk ca way juróom ba ko jur ànd sëñ Mor Khoré mi jur Cheikh Moussa. Sëñ Mor Khoré joxoon Sëñ Tuubaa boppam, Sëñ Tuubaa bale ko sëñ Modou Fadiama mu tarbiya ko ba xëy seexal ànd moom Sëñ Tuubaa na ko wàcc na ko. Sëñ Tuubaa yëkkati kaamil Alxuraan jox ko na ko demal danaa la boole ñu la liggéey, boo demee toogal danaa la boole ñu la liggéey boo sampul kër tamul benn mbokk mu doon murid mu ngi ci toog bu xëyee rek sangu téye kaamilam jàng. Kilifaam yi bu xëyee war leen liggéey mu dem liggéey leen, su wàccee sangu téye téyem jàng, lu nekk dégg na ko, xas wane xas nañ ko, danga soox danga nangam danga nangam, waaye moom xam ne ci màndal ci loolu la nekk. Luñ ko mën a xañ xañ ko, waaw. Tëj nañ ko ci kaso ngir Sëñ Tuubaa, nga dëkkoon ca penku dëkk bu ñuy wax Luuba, jógee fa dem fu ñuy wax Balangaar, ci côté Balangaar Njaaw Saawal boo bàyyam ba fa ne moo doon seen canton foofu leen ci ang bi mu dem gën a jóg. Bi ñëwee mu dalal ko teral ko baax a baax, foo njaboot yépp ne leen wëlu kat ku ci jiit la nga raw. Te ñoo xoolee ji mii damaa bëgg bu ëllëgee yéen ñëpp ngeen bokk jébbil ci moom. Ñu fanaan ba set, ñu dégg benn histoire ca Balangaar bu mu di def ba nit faatu. Assane Touré Abdou Gueye àllu rek dem jënd seen jaasi rek suñ day jébbaloo wala ñu rey ba ñu faatu ñu daw. Bi ko sëñ bi déggee ne day ñibbi, bàyyi na ko toogal fii anglais la kenn du la fekk. Fekk dafa xëy ne ko mën a ko mën xore yëpp wuyu ko, mu ne ko say mbokk yi am na lu ñu def ci Balangaar bi, waaw, waaye xam naa ne bu yeboo toogal fii moom kenn du la fekk. Mu ne ko nag mënumaa toog, mu wax wax mu ne mënumaa toog. Ba muy dem fekk na ñu ngi toog di ko xaar. Ñaar ña ko defoon dañoo daw, kii daw fekk Sëñ Tuubaa wax ko ko, Sëñ Tuubaa ne ko daan na xam de, waaye ña ko daan def daanu jógee fañ ko defee. Mu del ca mu jàpp ko. Sëñ moo xëy bi mu ñëw fekk na ñu ngi koy taxaw di ko xaar, dafa dugg ci dëkk bi rek ñu daje mu yaay moo xore mu ne waaw, ñu ne ko jàpp nañ la. Boo murid yi kër murid boo gis rek dañ koy xamee mooy bee ay sam ci bunt bi. Mbir mi tàngee ba tàng am na ci seen xeet ngir bañ ko leen jàpp, noonu lañ ko jàpp yóbbu Kaolack tëj ko fi noor ba tëjee ba mu génne ñoo ko génneel canton bi te mbokk yi bëgguñ murid, seex bi bëgguñ murid, ca la jógee sañ ci daaru mu sañ ci bi. Kooku mooy jub Cheikh Moussa. Cheikh Moussa tarbiya ko jox boppam la, takk ndiggam du ko lëggéeyal du ko lëggéeyal ba mu xëy ko gërëm. Bi mu ko gërëmee doyut, daf ko yónni Sëñ Tuubaa, boole ko Sëñ Tuubaa. Toog na Sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu dara. Kuñ sëñ moo tax yam moo ko daan dalal. Bu ko defee ne kon kooka ku bokk ci moom yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa kenn wala ci dañ koy defal. Nii la nekk ak moom, nii la ànd ak moom. Toolam bii mu di ko bayal mu ko tàmbalee ci jamono si Ablaat ba bis Yàlla tey bi ñu ko yóbbu. Te def ko dénkaani woon ne bu ma kenn defal dara, lépp lu ma defal defal ma ko tool bii. Def na tiraanga yu bari jóge ci Ablaat, defal na ko jagle yu bari Yoo xam ne moom la ko dana ko sëñ Moussa foo ñëw rek toogal, yow foo neen maa lay dalal fekk la fuñ mos a dem Tuubaa di ko siyaar dinaa na dal ci barab sàngam, bu toogee diir gàtt rek sëñ Ibrahima fekk ko waxtaan ak yónnee ko teraanga yu bari yoo xam ne Tuubaa la ko yónnee ñu ñëw ci moom. Waaw, sëñ Thierno Fall war a andi teraanga yu itam ba sëñ Saliou ñu mujj a toog. Waaw, daf naa ñëpp de xam naa, waaye fii toog nag laa mujj laa gën a xam sëñ Saliou gane na ko ngan goo xam ne wax nañ ne ëpp na 15 fan di wër Saalum rek bu mu bëgg a dem rek ànd ak sëñ ba ngan nga jeex mu doog a jóg moom sëñ Saliou moom la mujj àndal. Ba bi mu tawatee yónni ko mbàjj la ko yónnee. Gannaaw bu mu wàccee liggéey it xàq saa moo digle lépp luñ ko war defal moo ko digle ñu defal ko. Kon kii wàcce na li ci def ñoo ko defee. Waaw, loolee nag buñ ko bëggee dagg ñun kon fuñ jëm dañu daggu ni moom topp na Sëriñ Tuubaa ba xëy wàcc liggéey bàyyi ñu fi ñun ñu bëgg a topp keneen wala bëgg aw beneen yoon fuñ jëm kon ñu ngi bëgg a gërëm kon bi. Kon nag Sëriñ Tuubaa rek fi ne lii rek la, te lii la dénkaane, te lii ca lañ ne. Sëñ Muntaxaa ñëw na ba daaru, waaw, seet ci njaboot gi, waxtaan ak ñoom ba fii mu ne nii may nañ ci boppam loo xam ne wax nañ mën nañ wax ne may ko kenn. Waxtu wuñ demee ziyaara ñañ fay fekk ñëpp kenn ku ne mooy wax, waaye bu ñu àgg dañ yéen yéenay waxal seen bopp. Waaw, loolu ñu rek lañ ko fa may, yéen yéenay waxal seen bopp. Waaw, ñu ko bëggee rek lañ leen ko defal. Waxtu wuñ demee ziyaara yóbbu tool bi nga leen di ko wax. Kon toolam bi kenn waruñ cee man. Kon nag góorgóorlu ci baax, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm.